Ki ëpple nga xam ni moom moo ëpp ëpp cër ci Sëñ Tuubaa, li Sëñ Tuubaa doon séddale moo ci ëpple, mooy El Hadji Faliilu Mbàkke. Xam ngeen fu ko Sëñ Tuubaa jëlee? Xaadimu Rasuul nee na damay doxantu ci pays suñ borom yi, lu ma gis ne Yàlla bëgg naa lii, mu ne ma jëlal ma may la. Fenn rek lañ discuter. Nee damaa gis ak leer ñu teg ko ci njoowaanu wurus guñ xoobee lu ulu ak marjaan, malaaka yi di ko joow. Ma ne Yàlla bëgg naa lii, suñu borom ne ma kooku mënu ma koo joxe. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sama ngëneelul boppa. Nekkati Sëñ Fallu moom cërub Yàlla la moom neccaloon boppam. Sëñ Tuubaa ne ko mënu ma koo ñàkk, suñu borom ne ko mënu ma koo joxe. Yéen may dégloo? Sëñ Tuubaa ne ko mënu ma koo ñàkk, suñu borom ne ko mënu ma koo joxe. Suñu borom ne Sëñ Tuubaa dinaa la poser juróomi question, boo ko trouvé ma jox la ko. Sëñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko kii moo la ko joxee noo koy tuddee? Mu ne ko Muhammad laa koy tuddee. Sëñ Tuubaa loolu la tontu Yàlla. Mu ne ko waaw, moom ci wanu weer lay feeñ? Mu ne ko Rajab, weeru Yàlla kasu sa.